Nga lu tax? Ah, man ragaluma, parce que ñu ngi may menacé. Menaces yi ñu may menacé ak li ñu yónnee si man lépp jot naa si.
Kan moo lay menacé?
Waa, xaar, xaar rek ma daaneel. Ñoom ñëpp ñu ngi menaces yi ñuy def si man yëpp jot naa si. Xam lan moo tax ma ne la ragaluma leen? Tey laa mujjee tudd seen tur. Ñoom ñi sant Mbàkke, segam ñoom ñi sant Mbàkke ñëpp la rusut, laa ragalut, la amul dara lu may daw si ñoom. Asta maag ab taalibe ni man. Sëñ Abdou Mbàkkam sëñ Seex Xadi day dafa am taalibeem bu ñuy wax Samba Diang, moo daan dawalal sëñ Modou Kara. Dawal na ko lu ma 30 ans, ci télévision lay waxee, 30 ans dawalal na ko. Ba léegi sëñ bu wàcce ko mu jël retraite. Day sama mag di sama xarit, moo ma ci ñaan njekk. Bis ni ki tey na ñoom dootuma tudd seen tur. Waaye li nga xam se nii nag moom ay doléance la yoo xam se ni Touba lañ ko war a def. Tamit ay manquement yoo xam dañ koo diggoon askan wi te defuñu ko. Donte sax sori nañ exécutif bi léegi, ñu ngi ci parlement bi. Muy côté boobu, muy côté Jomaay, lu ci war a def Touba te defuñu ko, wala ay naxe am ca, wala ñu tàmbale ko àggut, danaa kon ne wax ko. Waaye maa ngi leen di xamal ne leen nag ragaluma leen. Fii lay mujjee tudd seen tur, ndax day am, dafa am koo xam se ni Samba Diang moom ma la wax ne la taalibe bi Sëñ Modou Kara la, moo ko daan dawal, dawalal na ko lu mat fanweeri at, day sama mag di sama xarit. Ba ma xamee léegi man na 15 ans, mus sa teg sama der bi lu ñaaw, bëgg ma, yéene ma jàmm. Ku ne nag woo na ma téléphone, ñaan ma ne ma bàyyi lan bañ. Samba nag ginnaaw moom ñaan na ma njekk, te ma digg bu ñu wéetee ñoom lu ñaaw li ñuy teg sama der bi, mu di ma défendre ay at. Moo tax ba ma ko ñaanee ma ne may laa la ko, ndax bët bu rusut toj.
Lu la Samba ñaan?
Ne ma dimbali ma nga jëmmi Sëñ Tuubaa, seen tur bu ko tuddati. Kon Samba Dieng, maa ngi lay xamal ne loolu yow may naa la ko, dootuma tudd seen tur. Waaye Sëñ Tuubaa may liggéeyal nag ca dëkkam ba, lépp lu fa manqué ak askan wa ñuy nax ak xaar rek, xaar rek ma jaw li may wax damaa ñor, ak askan wa nga xam seen dañ leen di manipuler, parce que Pastef bu Tuubaa léegi dañoo jógaat mel ne lu nekkaat opposition. Ndax léegi maa ngi gis ñoom ñi ngi jóg naan man sama yoon sax lañ aw, man xam naa ne dañ may toppandoo, naan Touba amut ay yoon, délestage yi, forage yi. Kenn ku ne xam na ne loolu ba may sol sama mbubb fii di ko kaas, ba may sol sama mbubb, ba may xaara, non, xaara ba ma àggalee, xaara ba ma àggalee. Nee naa la tey laa leen di mujjee tudd, doo ma wax loo ma jaw lu ma bëgg te wax. Pare naa si ñoom. Xaar, xaara ma àggale, xaara ma àggale, xaara ma àggale. Solaat nañ seen mbubb, Pastef bu Touba laa wax. Solaat nañ seen mbubb ñoom, ah, di wër naan Touba daa manqué ndox ak daa manqué ay tali. Mais 2 ans yi ñu nekk ci gouvernement bi, Ousmane Sonko doontoon chef de gouvernement. Ousmane Sonko nekkutoon chef de gouvernement. Lii ñuy kaas nii léegi, léegi bi ñu leen dàqee léegi nga xam ne matagut ay fan. Buñ ko teeloon a kaas, est-ce que Touba tey dana am problème bi ñu am? Kon màggal gi na gën a fekk na lu bari lijjantiku, mais solaat nañ seen mbubbu opposition bëgg a dugg Touba di xeex lii may xeex du fi amee. 2 at yi ñu nekkee ci exécutif bi, Ousmane Sonko nekkoon chef du gouvernement.
Def nañ ci ay jéego nag.
Di buur di bummi, defuñu ci benn jéego lañ ci defut. Di buur di bummi, di def lu ko neex, lijjantiwuñ Touba. Wax naa ko sa plateau bii bi ma fi mujjee daaw, ba mu tawee ca la demee woon Dubai ak Italie. Ba léegi mës sa wuñ Touba, waa Touba. Pape Djibril Fall mii li muy doon doon xale di taalibe di jàmbaar, ba mu fa demee dañoo yebal gone yi Pastef ñu di ko yuuxoo. Waa Touba it li may wax rek, lu leen nit defal na Yàlla tax ak Sëñ Touba. Waaye am na ñu nekk ca dëkk ba ñoo xam ne jëmuñu fenn, fenn lañ jëmut, lu leen nit defal Sëñ Touba moo tax. Parce que Pape Djibril Fall taalibe la, taalibe bi Sëñ Touba la, nekk Assemblée nationale. Ñoom bañ leen wanee ginnaaw, ñoom ñëpp ñu jël vacance, ñu nekk waa Touba gépp nekk ci ndox. Ñu dem ñoom ñëpp ñu jël vacance. Mu ñëw fa bëgg a xool seeni doléance def ca lam ca man wala bu ko defut it. Ndax li may wax ci député, député mënut a wax ba ndox dem. Mënut a wax ba mu amul capacité defar tali laa bëgg a wax. Amul capacité defar ndox. Mais mën naa wax a wax wax a wax ba ndox mi ñu jële ko fi. Am na capacité tam wax a wax a wax bañ indi leen aw yoon.
D'accord.
Ñu yabal fa seeni gone.
D'accord.
Ñu di ko yuuxoo.
D'accord, sëñ bi, man.
Te man xaar, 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 xaaral, li may wax damaa ñor, su ma daanee léegi nga laaj ma.
Ci Touba, sëñ bi, dama bëgg rek nga ñëw nu resté tuuti ci Cheikh Thioro. Ma laaj la, Cheikh Thioro bi mu la wooyee, lu mu la wax? Président moo ma yónni wala dañu bëgg nga bàyyi wax ji?
Loolu nag ma jaw na xaw nga tam ma jaw jot na ma daal, foofu laa si mën a yem. Jot na ma daal, wax naa ko ne ko man yaa ma soxla, ndax tabaski daa jub si te yéen da ngeen a doy waar. Mu ne ma lu fi indi wax jooju? Ma ne ko dama la koy leeral parce que gëj nañoo jotante te 2 at yi kenn nekk ci exécutif bi lijjanti wu leen ma. Foofu nag laa si mën a yem ak yow.
D'accord, bala ñu ñëw ci Touba, démb gis.
Te yeneen kilifa yu dul ñoom ñoo xam ndax moom député la, ñu dul ñoom jot nañ ma fi téléphone.
Mooy ñan?
Ba Pastef yu mag woo nañ ma.
Ay député?
Ne déedéet, waxuma député de, dama ne la moom député la, yeneen député, yeneen kilifa laa wax Pastef. Woo nañ ma ñoo xam se ni ay ministre lañ. Waaye man maay doxe ngëm-ngëm. Sama mag ju ma bokkal ndey ak baay, Sëñ Soñ bu laa tudd, mu tudd Sëñ Blaat, moom mag. Ni Sëñ Blaat magee Sëñ Soñ bu daf maa woo ba ma ñëw, mu ne ma: "Sëñ Soñ bu," ma ne ko: "Mbàkke." Mu ne ma: "Lii ngay wax ci Touba de, bis bu ñu la joxee xaalis nga noppi, war nga Sëñ Touba." Man maa leen woy jiwut Touba gee, lépp lu ñu fa war a def danaa wax a wax, bu ñu ko defee baax na, bu ñu ko defut danaa ko wax. Maa ngi saluer nag président Diomaye, damay profité ci loolu di ko saluer. Li ma koy saluer tam mooy def-def bi moom des na, des na, waaye gis naa ne am na ay nit ñoom fay, ndax boo dee xool changement yi ñu def démb, maa ngi ciy dégg ku dëkk Daaru Xuddoos, loolu maa ngi koy rafetlu, donte Touba mérito na lu ëpp loolu, muy docteur Abdoulaye Niane. Lañ nangoo ci Aïda Mbodj moom lañ ko jox. Maa ngi koy saluer ndax man nekkuma fii di xas Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du sama ennemi boo xam se ni man ak moom dañoo jote lu personnel. Politique moo ñu boole woon, moo ñu tàqale. Man ak Diomaye jotewuñ lu personnel, politique moo ñu boole woon, moo ñu tàqale. Man ku ma ci def lu baax, ku ci def lu baax ñoom ca Touba laa waxuma, lu personnel sama bopp, dama koy wax ba ñëpp xam ne lii baax na. Parce que maa ngi lay wax fii ne la escadron bu Touba, gendarmerie buntu ba, damaa taxaw ci ay télé yu bari di kaas yoon woowu ne dafa bon. Ay kilifa yu dëkk Touba ne ma wax ji am na solo parce que ña ngi koy defar. Bañ ma waxee loolu yi, toog naa ci seen naataangoom saluer ko. Nekkuma fii di xaste, man yaruñu ma ci xaste. Li ma tax a jóg mooy damay liggéeyal sëñ Touba ca dëkkam ba, comme li ma sama mag jooju sëñ Abdou Lahad wax. Loolu la ma kenn mënut a tere. Président Diomaye itam loolu mu def docteur Abdoulaye Niane na ko yokk. Touba buñ Kaolack bu ñu amee quatre ministres, quatre ministres. Touba xeeb nañ ay directeur. Cër bi leen Touba jox nañ leen ko delloo. Te loolu moom bu ko defee daf koy dimbali ci yii ñuy jàmbat, jafe-jafe yii am Touba. Moom président Diomaye da ko ciy dimbali. Ndax ministre bu yore portefeuille, boo am na responsabilité yoo xam ne bu dëkkee Touba nga jox ko ko, da leen di dimbali ñoom seen jafe-jafe ci askan, parce que ñoom ñoo mën a gën a ñi jege askan wi que président de la République, parce que président de la République neexut a gis.
D'accord, loolu am na solo. Dañuy ñëw ci limogeage yi nga xamante ni démb président def na ko, muy yenn ñi nga xamante ni comme tudd nga ci léegi kenn muy Aïda Mbodj ak Ngagne Demba Touré ak Toussaint Manga. Nga jàpp ni xëy na comme ni ko sénégalais yu bari gisee, mooy ñooñu nga xamante ni da leen limogé, jublu bi est-ce que du bugg écarté wu carrément ci Pastef ak lu taq ci ñoom? Ndax jàpp nga ni loolu la président bëgg, wala bokk xëy na président daal li nga xamante ni mooy confiance am?
Waaw, xam nga loolu Ma jaw, loolu président bu ko bëggut it day yàqal boppam.
ci wetam ak ñu ko jege.
Loolu la war a bëgg.
Loolu la war a bëgg.
Loolu la war a bëgg. Boo dee xool Waaw, loolu moo gën ci réew mi.
écarté wu ak waa Pastef. Déet sëñ bi.
Dama la koy argumenteel.
Ñëwal.
Ousmane Sonko, délestage yi nii mu am ci réew mi, ah, bi muy nekk primature melu ni woon dug njàmbaaram. Xam nga bu njëkk weer yi jàll Touba rek lañ la doon wax daa manqué ndox. Léegi Sénégal gépp dëkk yu bari dafa manqué ndox ci Sénégal. Xam nga lan moo waral lool? Xam nga lan moo waral léegi ndox mi di manqué?
Lu waral loolu?
Ak délestage yi. Ousmane Sonko mi ñu dàq dug njàmbaaram. Xam nga lu ko waral? Poste yu ndaw ndawaan yépp seeni nit ñoo fa nekk. Day sabotage la, dañ koy saboté. Gis nga bu tàqalewut ak ñoom ci moom président lay gën a métti.
Ah sëñ bi, déet.
Parce que ëllëg moom la ñuy rendre compte. Dañuy saboté.
Déet waaye sëñ bi, yow tamit.
Waaye moo am.
Parti Pastef falu, Pastef falu, waa Pastef war gis seen bopp.
Déedéet, bu ne parti Pastef de. Coalition Diomaye ngay wax.
Waaw, non, non, non.
Madiaw journaliste, Madiaw, Madiaw journaliste nga. Man jànguma école.
Déglu ma.
Waaye man tamit maa ngi gëstu. Dama ne la Pastef ak Pastef bu Ousmane Sonko ak bu Diomaye moom bokkul. Coalition Diomaye ngay wax ak Pastef bu Ousmane Sonko.
Mais loolu léegi la sëñ bi. Loolu léegi la yow tamit.
Waaye léegi moo tax ma ne la, moo tax ñoom itam ñuy saboté ñoom ci pour pourtant man méréwuma leen, seen rôle lañ nekk. Dañ koy saboté pour bu ko defee sénégalais yépp jóg ne Ousmane Sonko moo mënoon a liggéey, kii xamul dara. Moo tax ma ne le président Diomaye, man tuuti naa ci diggal président de la République. Gis nga man président de la République damaa jàpp ne du ma ne cër bi ma jox ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa laa koy jox, waaye damay nangu ne Yàlla mi ko teg fam ne moo teg xalif général des mourides bi fam ne, dogalub Yàlla la. Tuuti naa ci digal ko tu man, mais nag sañ naa koo ñaan képp koo xam se ni Pastef bu Ousmane Sonko la bokk mu tàqali ko ak yow. Billaahi bu ko koon nee nii bu leen fi bàyyee yenn poste, xam nga ministère sax du dara, xam nga li ma la wax yow. Cabinet yi ñoo yi liggéey ak direction yu sew sewaan yi. Gis nga bu leen fi jëlewut, surtout hydraulique, assainissement, ah, ak Sénélec, bu leen dàqut, Wala alxasim Sénégal yi danañ génn ci moom bëccëg, bu demoon élection du am 10%. Waaw, dañ koy saboté, te na ci Sénégalais yi bàyyi xel, na ci président bàyyi xel, sabotage lañ si jublu.
Léeg-léeg nga dégg ñi nga xamante ne ñu ngi wax dissoudre Assemblée nationale, ndax jàpp nga ni dissolution boobu bu amee moom it loolu lu koy arrangé la? Ndax bu fekkee da ko dissoudre, 2 mois lay dem élection, ndax jàpp nga ni daal mu bàyyi fii parlement bi mooy arrangé wala mu dissoudre ko?
Xam nga ma jaw, affaire bi du dissoudre ñàkk dissoudre. Xam nga lan mooy problème bi? Li ma lay wax léegi ci lay dellusi. Man tooguma fii logique damaa contre Pastef, dañoo mënut. Gis nga fi ñu toll nii, président bu tàqalee ko wut ak ñoom, fexe ba dund bi yomb, mu jël yeneen i nit yoo xam se ni mën nañoo maslaa ak nit ñi. Raison bu mu dem kam fay def ministre de la République, ah, mu doon ko jaxasoo waa dëkk ba, amal waa dëkk ba njariñ. Ñu xool assainissement yi, xoolaat hôpitaux yi, xoolaat forage yi, jafe-jafe yi nga xam se ne moo am ci réseau yi. Bu ko defut it, bu demee élection maanaam itam du yomb si moom. Du yomb si moom. Parce que ñoom ñaar ñoo fi ne. Xam man mënumaa def analyse parce que gisuma fi keneen, ñoom ñaar dong ñoo fi nekkagul. Foog mu tàqalikoo ak ñoom ba sabotage bi dañ. Sabotage bi dañ, mu fexe ba lépp yomb. Bu defut loolu tamit, bu jërut muy dissoudre, bu demee élection du yomb si moom.
Da ngay gis ni daal sabotage dafa am.
Ma jaw, loolu ñaata yoon laa la ko wax? Waaye ñaata yoon laa la ko wax? Ci côté yëpp. Yow waxu ma jaw, li ma la wax léegi argumenté lu ma la ko, pourtant leer na de. Ousmane Sonko ba mu wàccee léegi délestage daa yokk ci Sénégal, loolooy dëgg. Ousmane Sonko ba mu wàccee léegi, maanaam bu njëkk Touba rek moo fi manqué woon ndox, dëkk yu bari Sénégal léegi dafa manqué ndox. Sabotage la.
Jàpp nga ni ñoom ñooy saboté loolu?
Dañuy saboté. Waaw, sabotage la. Bu ko defee Sénégalais yi nga xam si ni gone yi, Sénégalais yi nga xam si ni duñ xalaat nag, dañ naan Ousmane moo doonoon jàmbaar, gis nga ba mu wàcc. C'est que Pastef ñoo yoree xalaat yu bon yoo xam ne ak coxorte goo xam si ni maanaam mus am ci parti politique. Fi ñu toll nii Sénégal gii ñu éliminé démb donc dañoo kontaan ñoom pour yéene ko Diomaye. Maa xam naa, waaye Sénégal laa nekk comme yow ma jaw, man Sénégalais laa comme yow.
Déedéet waaye sëñ bi yow tamit, déedéet nag, déedéet nag.
Ministre des sports bi donc du biñ ko fi changé, dégg nga fi lu ne ñoom wax nañ ko fi, lu ne bind nañ ko seen passé. Wax naa ba tàyyi ne leen ñoom carte membre Pastef, seen carte membre yooyu moo leen gënal carte d'identité nationale bu Sénégal ku ko yor te bokk ko si ñoom. Te réew mi moo jiitu, couleuru Sénégal moo jiitu. Léegi nag laaj ma nag ci Touba nag, parce que sonal nga ma te man Touba ji moo ma gën a ñor ci li nga may laaj.
Nu lay wooy défendeur des intérêts de Touba. Nu jëm ci màggal gu mag goo xamante ni réew mépp, àdduna si dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy màggal gi. Nu seetlu ni saa su ne nawet bi màggal gi di tombeek nawet, heure bu ñëwee dinañu gis ni Touba dina bari ndox loolu ak gan yeeg yooyu. Nga nekk ci koo xamante ni booba léegi yaa ngi ciy wax. Wax ji nag ndax dafa yem ci ñëw di ko kaas ci plateau yi rek, wala dox jox sol nga say dàll dox ay jéego ci kii yor Abdou Lahad Ka moom ma ñëw rek sëñ bi ak sëñ bi gisee ak ñoom ak ñi nga xamante ni ñoo ngànk Touba, waxtaan ak ñoom d'abord laata ngay dem ci plateau yi wala laata ngay joxoñ baaraam autorité yi.
Ma jaw, ma jaw, Abdou Lahad, li ma la waxoon ci waa Pastef Touba bi ci laa la wax tey laay mujj wax ci moom. Xam nga lu tax? Li ma ci jotoon a wax lépp maa ngi koy jégalu.
Abdou Lahad Ka.
Waaw, Touba dafa sensible. Lahad Ka deful dara Touba, amul capacité yor dëkk ba.
Moom
Mais boo ko sabootee, dafa mel ne du ma ne sëñ bi ngay sabooté, sëñ bi kenn du ko sabooté. Dafa mel ne sëñ bi ngay sabooté parce que sëñ bi moo koy tànn. Sénégal ba Sénégal daj, mairie bu Touba dong lañ dul voté. Kon nag man ma nekk ci moom di wax wax dëgg Yàlla, li ma ci doon wax man réccu naa ko. Abdou Lahad du ma ci sori. Xam nga dëkk da dëkk. Xaara xaara, bul ma juum la, bul ma juum la, ma jaw, bul ma fàttaloo, dama la wax lu am solo. Gis nga dëkk ñaar moo am: lu li maire bi war a def ak li état war a def. Ginnaaw nag moom bu ma soree ci moom ba sore ci, day mel ne sëñ bi laay saboté parce que sëñ bi moo koy tànn. Kon léegi naa bañ a wax ci moom, tey wax ci doléance yi nga xam ne état moo ko far def. Te gis nga li nga wax léegi ne ma ndax dangaa yem ci wax yi may wax, am na yu ñuy lijjanti Touba de.
Am na yu ñuy lijjanti Touba.
Maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Waaye am na télé yu ma njëkk a dem. Gis nga Déthié Fall toog na fii di wër Sénégal gépp, jël avion bi dem ay Casamance ak fu kenn xamut.
Man maa toog ci benn télévision ne ko yaa ngi wër Sénégal, waaye 25% yi Touba yi bu toon ak moom da ngeen perte élection yi wala ngeen dem deuxième tour.
Ah bon?
Ci ginnaaw suba ga la jël avion dem fa. Mbedd mii ma la wax ci Touba léegi, waa Touba woo ma ne ma escadron bi ngay jàmbat toujours plateau boo toog wax ko, ña ngi koy defar te defar ba niru na lu baax, ndax ña ngi koy gas gat bu xóot di ko liggéey liggéey bu gaaw. Kon ñu ngi may dégg. Li wër kër Sëñ Muntaxa, nee naa la diggante kër Sëñ Muntaxa ak sama kër papa nag laa wax mënul 500 mètres, ña ngi koy defar defar bu gaaw, bala ñoo màggal dana pare. Kon nag boo nee ma est-ce que da ngay toog ci plateau yi may def nii am na njariñ de, ñoom ñu ngi may diglu de. Waaw, soxlawuma nag ñu woo ma ne ma ñëwal ci coalition Diomaye, soxlawuma jox ma 1000 francs. Man li ma bëgg mooy doléance yi may kaas ci Touba.
Sëñ bi nag yaa ngi xaar lool de, dafa mel ne yaa ngi xaar lool de, nu woo la nag yóbbu la ci coalition Diomaye nga sampal leen
ñu defar Madiaw loolu su ma Madiaw yow loolu da ngay neexal sa émission. Loolu Madiaw loolu su ma ko bëggoon fii ma toog bala ma fee toog man def naa ko.
Dem
Am naa capacité bi, waaw, am naa capacité bi. Man doomu Touba la. Man ni nga ma gis ni boo wàccoon Touba foo tudd sama tur jëru ngay tudd sama papa wala nga wane sama photo ñu xam.
Mais est-ce que sëñ bi du fa jëmi?
Nga ne?
Génn nga ci Pastef.
Nga ne?
Ah?
Waaw.
Est-ce que sëñ bi du fa jëmi?
Sëñ ban?
Yow mii, est-ce que doo fa jëmi?
Madiaw, nañ wax lu ñu amal njariñ waaye.
Waaw, déedéet, ah mais déedéet, sëñ bi dafa mel ne yaa ngi ci tànk yi nag de. Coalition Diomaye.
Madiaw, man dama xam nga man baal ma rek ma am lu ma doléance bu ma lu ma jàmbat ci Touba, parce que màggal gi ñëw na. Màggal gi ñëw na te Touba ñaari taw dong la taw. Mais bari na yoon yoo xam seen fi ñu doon kenn mënu faa jaar.
Fii may wax.
Moo ma ëppal njariñ man lii nga may wax, ndax yow da ngaa bëgg a neexal sa émission rek, mais xam nga man su ma bëggoon a dem ci coalition Diomaye wax dëgg.